Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallama taslima. Sadid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa sidd baraayi. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk réew mi ak bitim réew, mbooleem téléspectateur yi ñuy seetaan ci seen télévision bii di DMTV, dellu siwaat nañu ci ndimbalul sunu borom ci seen jotaay bii di xam-xam akuk taalibe. Di leen indil seen ñaareelu tomb, mooy seen deuxième numéro. Mu mel ni ngeen ciy ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Saliou Samb moom Cheikh Béthio, ak seen mbokkum taalibe jëwriñ universel Boubacar Konaté. Jëwriñ universel Boubacar Konaté, maa ngi lay nuyu te di la jox nga nuyoog mbokk taalibe yi.
Bismillahi rahmaani rahimi. Alhamdu wa shukru li rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Sëñ Sall, ñu ngi lay nuyu te di la ziar bu baax.
Jërëjëf jëwriñ universel Boubacar Konaté ci nuyu bu am solo boobu. Mu mel ni tey jii la sunu ñaareelu tomb ci seen jotaay bii nu tuddee ak taalibe, xam-xam akuk taalibe. Sunu tomb bu njëkk ñëwoon nañu ci turu émission bi. Doon ko waxtaane muy xam-xam akuk taalibe. Ba jotoon nañoo indi lenn ci farañ fàcce lu jëm ci mbirum xam-xam, ba defoon ko ñaari xaaj ci xam-xam bay bawoo ca téere ya, muy xilmul kutubiya, ak xam-xam bi Yàlla baaxee ko ko soob ca jëmmam ja, muy xilmu laduniya. Xëy na sax danañ ci dellusiwaat ci beneen jotaay, ndax li ci aju lépp xajutoon ca jotaay ba. Tey mu mel ne dañuy jéem a mottali nag jotaay boobu yi ñu tàmbali woon, muy xam-xam akuk taalibe. Mu mel ne tey dañuy tàbbi nag ci ak taalibe. Lan mooy ak taalibe, jëwriñ universel Boubacar Konaté?
Waaw, sëñ Serigne Saliou, laaj nga laaj bu am solo. Muy ak taalube. Ñu tàmbale woon ko ci xam-xam, fas yéene tàbbi ci taalube. Mu mel ni ñaar yooyu sax am nañ notion de complémentarité. Maanaam bii du dem bàyyi moroomam, maanaam ak taalube du dem mukk te ab xam-xam nekku ca, ndax ak taalube ci biiram xam-xam nga ca biir. Waaye mu mel ni taalube, baat bi maanaam ab baat la.
Baat la.
Maanaam baat la boo xam ne wolof moo ko yàq di wax taalibe, waaye baat bi mi ngi cosaanoo ci arab. Arab mooy wax ak taalibu. Taalibu mi ngi jóge ci baatu talaba yatlubu. Mooy lan? Mooy kiy sàkku, celui qui est à la recherche, celui qui est à la quête de quelque chose, mooy kuy sàkku mbir. Maanaam bi mu doonee baatu arab ba noppi, addis andi na ko.
Ah, kon olof yi.
Olof yi ñoo yàq baat bi.
Yàq baatu arab lañ ko yàqee.
Olof daa baaxoo yàq yenn baat yi. Boo gisee fi mu toll baatu alhamdulillahi, boo ñuy nuyoo da nga dégg ku naan la hindillah.
Tubaarkàlla.
Tubaarkàlla.
Fekk baarakallaahu.
Fekk baarakallaahu la ci jublu. Nga dégg ku naan la barke, fekk baraka la sunu borom di wax, la arab di wax.
Bismillah yi.
Waaw, bismillah yi. Fekk bismillahi la. Loolu daa dal baatu taalube. Ba ñun wolof nu koy wax taalibe.
Fekk taalibu la.
Fekk taalibu la. Maanaam bi mu nekkee baatu arab ba noppi, day nag mbir moo xam ni day mbirum sunu borom. Maanaam day daraja joo xam ni ab jaam day dox ba am ko ci Yàlla. Moo tax addis du ko indi. Da nga dégg sax ci addis sallallahu alayhi wa sallama, yenn addis yi muy utiliser baatu taalibu. Lu mel ni bam naan talabul ilmi afdalu inda Allahi min asalaati wa siyaami wal xajji wal jihaadi fi sabilillahi azza wa jalla. Booba kii sàkku xam-xam la wax. Mooy talabul ilmi. Waxaat na ni talabul ilmi. Ñu ne waaw, mu ne faridatun ala kulli muslimin. Nee na képp koo xam ne ab jullit nga, nee na sàkku ji ab xam-xam day wartif ci yow. Dem na ba yàgg daan ne taalibul ilmi. Ñu ne waaw, mu ne taalibul rahmati. Celui qui est à la recherche de la science est semblable à celui qui demande la miséricorde. Maanaam sàkku xam-xam ak sàkku yërmande Yàlla, nee na ñaar la yoo xam ni daanaka benn la.
Ñoo lëkkaloo.
Booba baatu talabu la indi, taalibu la andi, muy yatlubu talaba. Kon baat bi, kon baatu arab la. Dana ñëw itam ci mbindum Sëñ Tuubaa, lu ci bari muy wax di utiliser baatu taalibu ak baatu talaba. Bi mu doonee loolu yi nag ba noppi, day mbirum sunu borom Subhaanahu wa taala, di daraja joo xam ni ab jaam day dox ba yegg fa ci sunu borom.
subhaanahu wa taala.
Ndax xam nga taalube, balaa nga koo doon, da ngaa amub sëriñ.
Ab sëriñ.
Te koo dégg mu doonub taalube, maanaam daa am lu muy sàkku. Li ngay sàkku moo la defub taalube.
Léegi nag li ngay sàkku yow mooy tax ñu am fuñ la askanale. Fi mu dollu baatub taalibe daa bëri, waaye kenn ku nekk ak taalibe la nga doon. Waaw, ndax kii sàkku ku nekk ak la ngay sàkku.
Te la ngay sàkku mooy wane mbir mi ngay sàkku, mooy wane yow li nga doon.
Mooy wane yow li nga doon. Fi mu toll nii dafa mel ni baat boo ko bëggee comprendre dëgg-dëgg, da nga ko indi ci baatu murid.
Murid.
Jii firi ak nammeel ak bëgg. Ku ne am nag nammeel ci mbir. Am na ñoo xam ni àdduna lañ bëgg. Moo tax Alxuraan naan wa minkum man yuridu dunya.
Dunya.
Am na ñoo xam ni ci ñoom maanaam àddina lañ bëgg. Kon muridu dunya ñooña lañ tudd. Ñooña boo leen doon indi ci ak taalibe, danga naa ñooña taalibu dunya lañu.
Taalibu dunya.
Mooy dañuy jug di sàkku àddina. Moo tax mu ne wa minkum man yuridu laaxirati. Am na ñoo xamante ni allaaxira lañ bëgg. Ñooña aljana lañ bëgg. Ñooña nag mooy taalibul janna. Am na ci ñoo xam ni maanaam Yàlla lañ bëgg di ko wër. Ñooña mooy taalibul laa, ñoo xam ni Yàlla lañ bëgg di ko wër. Ñetti baata ngi nag yoo xam ne daal lëkkaloo, benn mënul dem bàyyi sa morom. Baatub taalibu, baatub iraadatu, nga xam ne nit ku ko am da ngay tudd murid, ak baatu ximma.
Himmatu.
Ximmatu day firi yitte. Mbir soo ko yitte woowee da nga koy bëgg di ko wër. Soo ko bëggee doon nga ca murid. Mooy bëgg nga mbir moomu. Soo ca doonee murid, boo jógee di ko wër, mooy doon nga ca taalube.
Doon nga cab taalibe.
Kon ñett yooyu yi la. Ak taalube nag li koy def nit mooy sëriñ bu mat sëriñ.
Sëriñ bu mat sëriñ.
Mooy wasila.
Kon ak taalibe kenn mënu ko am te amoo ab sëriñ.
Déedéet, te amoo wasila. Ndax da ngay sàkku taalibul daa, mooy kiy sàkku Yàlla.
Te képp kuy sàkku mbir, am na foo koy sàkku jee.
Am na foo koy sàkku jee.
Soxna si bu xëyee di sàkku ci ndugg mi, marché la jëm.
Marché la jëm.
Gone gi bëgg tàngal, bitig ba la jëm. Waa ji bëgg Yàlla nag.
Moom faaw mu dem ca wasila ba.
Ah, wasila.
Taalibe nag dafa am yu mu nuróol. Fi mu toll taalibe daa am baat yu mu nuróol. Ba képp ku làmboo loolu dañ lay jàppe taalibe. Fi mu toll taalibe daa nuróog al adabu bi firi teggin.
Teggin.
Waaw.
Waaye bokkunu.
Waaye bokkunu de. Léeg-léeg nga gis kuy wax, waxe ko wax ju ami teggin. Ñu ne waaye kii yëkk a bari taalibe.
Ndekete taalibe bokkut ak teggin.
Teggin baa tax, waaye bokkul ak taalibe gi. Dafa fekk ne nag kenn mënta am taalibe sax taalibe mat te amaale woo ay teggin. Waaye nit mën naa am ay teggin ba mat sëkk te fekk na amuluk taalibe.
Kon ay teggin daa nekk ci biirub taalibe.
Ay teggin daa nekk ci biirub taalibe.
Te ak taalibe xajul ci biir teggin.
Te ak taalibe xajul ci biir teggin. Ok, noonu la demee. Bokkul ak ibaada. Maanaam Jaamu sunu borom.
jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla bokkut ak taalibe.
Du képp kuy jaamu Yàlla rek maanaam ab taalibe nga. Loola nag boo gisee ma wax la ko, Alxuraan na ko leeral. Fi mu toll, Yàlla bi muy digle ni doon leeni taalibe, daa am ñum ko digal ci biir jullit ñi.
Kon Yàlla digle na nu dooni taalibe.
Digle na nu dooni taalibe. Waaye bi muy digle ni na ngeen doon ay jaamam. Yaa ngi may dégg? Foofu moom da koo digal képp koo xam ne ab jullit nga. Yàlla buy digle julli, yaa ayyuhal lazina amanu lay wax.
Waaw.
Aqimu salaata
wa aatu zakata.
Mooy sarax, sàkk sarax. Bi muy digle koor, lu mu tàmbalee? Yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum Tattaqun la ca teg.
tattaqun.
Kon ñan la ko digal? Képp koo xam ni maanaam ab jullit nga, digal na la ko. Waaye bi muy digle nag ñu doon ak ay taalube, am sëriñ bu mat sëriñ, sunu borom digalu ko jullit ñëpp. Daa tàmbale ci yaa ayyuhal lazina amanu.
Waaw.
Yéen ñi nga xam ni allazina amanu, gëm ngeen seen borom. Allazina amanu taxaw di déglu. Mu ne ittaqullaha.
Te allazina amanu mooy almuminuun.
Almuminuun. Allahu waliyu allazina amanu yuxrijuhum min azulumati ila nuur.
Ila nuur.
Zalika bi anna Allaha mawla allazina amanu wa anna alkafirina Laa mawla lahum.
laa mawla lahum.
Yàlla nee na ñi ma gëm maa leen garanti. Man Yàlla maa leen yilif. Sunu borom ko maanoo la, sëñ Sall. Xoola Yàlla. Ku nooyi moo tax ngay nooyi. Moom ñëpp moo leen sàkk. Allahu alladi xalaqa samawati wal ard. Ba noppi defal leen lépp lu ñu am. Wa anzala mina samaa'i ma'an fa axraja bihi mina samarati rizqan lakum. Wa zaqara lakum fulka li tajri fil bahri bi amrihi. Wa zaqara lakum al anhaara. Yàlla moo sàkk géej gi, sàkk asamaan, sàkk suuf. Moo la defal ngelaw li ngay noyyi. Waaye nee na bu ngeen wàccee ci kaw suuf, ñi nanguwul ni maa leen moom, nee na ñooñu moom yilifuma leen.
Yilifuma leen.
Ñi ma yilif nag mooy ñi nga xam ne allazina amanu, ñooña maay seen kilifa. Daan ne ñooña nag sama ndigal su jógee, du jëm ci yaa ayyuhan naasu, ci yaa allazina amanu la jëm.
Amanu.
Moo tax mu ne yéen ñi ma gëm, ñu ne waaw, mu ne ittaqullah. Diggante nag allazina amanu ak ñi nga xamante ni dañoo ragal seen borom, ay daraja la.
Ah, différence la.
Différence bu mag.
Xanaa kon moo waral allahu waliyul lazina amanu ba noppi jaajowaat ni allahu waliyul muttaqin.
Allahu waliyul muttaqin. Diggante ki ragal Yàlla ak ki gëm Yàlla, Alxuraan a koy teqale. Ndax nee na ñi gëm Yàlla ñëpp buñ dajee, ñoo gën ñi gëmul. Waaye ci biir ñi gëm Yàlla, daa am groupe bu ci Yàlla tànn ne ñoo gën ci biir ñi gëm. Mooy lan? Inna akramakum indallahi Atqaakum la ca teg.
atqaakum.
Yéen ñëpp bu ngeen dajee, yéen jullit ñi, gëm ngeen ma, loolu dëgg la. Te ngëm sama mbir la, maa koy defal ku ma sopp. Wa ma kaana annaasu ila ummatan waxidatan faxtalafu walaw laa kalimatun sabaxat min rabbika la xudiya baynahum fi ma fi yaxtalifuna walaw shaa rabbuka la amana ma fi l ardi kulluhum jamian. Si le Seigneur avait voulu, tous ceux qui sont sur la terre auraient cru. Yàlla ne il n'appartient pas à une âme de croire si ce n'est avec la permission de Dieu. Amul ruu bu moom gëm Yàlla lu dul ne sama coobare la, may jël ngëm def ko ci xolub ku ma soob. Sunu borom moom yi nee na ci biir ñi gëm nag, nee na ñi gën a ca ñi ragal a ca gën.
Ñu ragal Yàlla ci gën.
Sunu borom ne yéen ñi ma gëm nag, yéen lay waxal. Su ngeen ma gëmee ba pare, daw leen ngeen wuti darajay ragal Yàlla. Su ngeen wutee darajay ragal Yàlla nag ba pare, keroog nag laa leen digal nag ngeen dem nag wuti wasila, ngeen jaayante ak moom. Moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha, door caa teg wabtaxu ilayhi l wasilata wa jahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun.
Kon ki yegg ci maqaamam ragal Yàlla, kooku mënta ñàkk amub sëriñ.
Waaw. Xam nga loolu lu muy tegtale?
Ah.
Moo lay wan ne daraja ju nit di am ci lislaam ju la teree wuti sëriñ bu mat sëriñ amul.
Ah. Waa gaa yi
Ndax daraja mënta féete kaw darajay mu taxoon.
Almuttaqoon kay dama ci jaaxal.
Waaw.
Am na ci ñu yegg ci Yàlla ni almuttaquuna lahum maa yashaa'uuna hinda rabbihim.
Waaw.
Yegg nañ ci luñ bëgg ci seen borom rek, Yàlla defal leen, nga xam ne saaru kun fa yakun lan yor.
Yàlla defal. Xam nga lu tax?
Ñooñu mënuñoo ñàkkub sëriñ nga ni.
Fi mu ne xam nga lu tax? Fi mu ne loo gën a sori ci sunu borom, gën koo ragal Yàlla. Ku la gën ëpp xam-xam ci moom, kooku la ko gën a ragal.
Moo ko gën a ragal.
Te ku la ca gën a sori, kooku la gën fa Yàlla. Yàlla nee nag loo ma gën a ragal rek, na nga yëg ni dem wuti wasiila nag, maanaam yow la gën a war.
Kon ab sëriñ wàccul kenn.
Kon ab sëriñ wàccul kenn.
Ci lislaam amul daraja joo mën a am bu weesu wuti sëriñ.
Xam nga lu tax? Ki nga xamante ni daa dem di wuti sëriñ, kooku taalibul laa la, maanaam daa dem ba bëgg Yàlla. Te darajay Abdullahi ak taalibullahi ñaari daraja yu bokkul la.
Jaamu Yàlla.
Xam nga mën ngay jaamu Yàlla te fekk soppagoo ko. Waaw, fi mu toll nit ki mën nay julli, mën nay woor, mën nay natt asaka, mën nay aj Makka, te fekk bëggagul Yàlla. Ki bëgg Yàlla ak ki bëggal Yàlla bokkuñu.
Bokkunu.
Ki bëggal Yàlla moom taalibul janna la, day jaamu Yàlla ngir lan? Ngir am aljanna. Waaye ki bëgg sunu borom nag, kooka muridullah la, taalibullah la. Kooka daa bëgg Yàlla sunu borom, maanaam lu muy def lu ne, maanaam Yàllaa tax. Sunu borom nag daa dàq ak cofeel jëme ko ci ku dul moom. Moo tax mu ne wa min annaasi man yattaxisu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka xubbillahi. Am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jël lu dul Yàlla bëgge ko nin bëgge Yàlla. Yàlla daa tere loolu. Kon sunu borom am na xeetu mbëggeel goo xam moom rek lees koy bëgg.
Xanaa tax moo tax mu tagg ay gaay ne yuriiduuna wajhallaahi.
Waaw.
Fa ulaayika humul mudhifuun.
Waaw, ñoom dañoo bëgg seen borom. Gisoo ni mu teree bëgg alal?
Tere na ko.
Waaw, wa amma iza mabtalehu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqul rabbi ahanani. Alxuraan ne kalla bal laa tukrimuuna al yatima wala taxudduuna ala taamil miskin wa taakuluuna turasa aklan lamma, lu mu ca teg wa tuhibbuuna maala xubban jamma. Wa tuhibbuuna al maala xubban jamma. La ca Alxuraan teg.
Xubban jamma.
Nee na ñoom kat dañuy def su ma leen joxee ay xéewal, su ma leen xañee xéewal, ñu ne Yàlla toroxal na ma. Alxuraan ne déedéet, Yàlla ne toroxal ma leen de, kallaa, demeewul noonu. Nu mu demee? Mu ne bal na mu demee kay mooy ñoom daawun teral jirim, daawun leel aw miskin. Waaye nag wa tuhibbuuna al maala, danoo bëggoon alal. Nun ko bëggee? Mu ne xubban jamma, mbëggeel goo xam ne Yàlla rek lañ ko war a bëgg. Te nee na képp ko bëgg alal ku ne, wala nga bëgg lu dul Yàlla, nee na lool lii mooy li lay wommat jëmee la foofu yi mu la jëmee, mooy ca safaan ba. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Kon ki bëgg Yàlla mooy jug ngir wuti ji Yàlla.
Mooy jóg ngir wuti ji Yàlla.
Te amul kenn koo xam ne kon wàcc na la, su ma la déggee, ci wuti ji Yàlla.
Waaw, amul kenn ku mu wutub sëriñ Wàccul kenn ci lislaam.
Kon amul wutub sëriñ ku mu wàcc daal ci lislaam.
Léegi nag taalibul laa, ndax ki nga xam taalibul ilmi la, kooku bu jógee ca téere yi lay jawal. Taalibul laa nag, Alxuraan mooy tegtale fa muy jawal.
Fa muy wute ji Yàlla.
Fa muy wute ji sunu borom. Moo tax mu ne wa wassayna al insaana bi walidayhi xamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi aamayni an ishkur lii wa li walidayka wa ilayya al masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tutihuma wa saaxibhuma fi dunya maarufan wattabix sabila man anaba ilayya summa ilayya marjihukum fa unabbiukum bima kuntum taamaluun. Alxuraan a ngi noonu. Sunu borom foofa dañuy tegtal nag ki bëgg Yàlla fa mu koy wuti ji.
Fa muy wute ji Yàlla ngir am Yàlla.
Fi muy wute ji sunu borom. Loolu nag daa ñëw ci lislaam nekk une question de fond, muy mbirum wasila.
Mbirum wasila.
Wasila, ndax taalibe balaa mën a am faw wasila am. Wasila dafa ñëw ci Alxuraan. Coow li nag daa bari ci lislaam. Am na ñu ne wasila nit lay doon ci lislaam. Am na ñu ne wasila du doon nit. Am na ñu ne wasila téere lay doon. Am na ñu ne wasila bépp xeetu jaamu Yàlla booy jël, maanaam loola day taxaw taxawaayu wasila ci yow.
Moo tax nga dégg ñu naan la xeetu jaamu Yàlla yépp ay wasaa'il lañu. Wasila nag dafa am, wasila am. Wasila bi nga xam ne da lay jële ci di jëf ñaawteef, fekk la ngay jëf ñaawteef, mu jële la ci maqaama moomu, yóbbu la ci maqaama moo xam ne dootoo jëfe ñaawteef. Kooki loolu yi ngay war maanaam wasila la ci yow. Waaye daa am fu mu la jële, fu mu la jële am fu mu la jëme. Moo tax ñu naan xeetu jaamu Yàlla ay wasaayil lañ. Xam nga ni julli day lay jële ci point A yóbbu la ci beneen point. Sallallahu alayhi wa sallam nee na, ana kan ci yéen mooy xëy maanaam fekk ak dex ak déeg buntu këram, nee na bis bu set nga sangu ca juróomi yoon te lu may doo set. Xam nga ci looy set? Boobu julli lay junj. Ndax Alxuraan dani inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wala zikrullahu Baru la Alxuraan wax ci suuratu Ankabut.
akbar.
Kon julli da lay jële ci lii yóbbu la ci lee. Nee na genn julli su baaxee, nee na julli ga da lay fekk ngay jëfe ñaawteef. Nee na julli gaay soppali ko ak jéng joo xam ne day dox sa digganteeg jëfe ji ñaawteef. Kon léegi jóge nga ci daraja yi di jëf ñaawteef, ñëw ci maqaama moo xam ne dootoo ko jëf. Xam nga ni woor da lay fekk nga ñeme Yàlla, bu koor ga nangoo mu yóbbu la ci darajay ragal Yàlla. Kon jële na la fii yóbbu la fee. Xam nga ni asaka da lay fekk nga nay. Alxuraan nee na mu jële la ci nay gi, nee na yóbbu la ci tab.
Tutahiruhum wa tusakkihim biha.
Wax jàngoor te fekk tabe woo maanaam mënoo dëgmal sunu borom, mënoo koo jëfal. Ndax anfiqu min tayyibaati, balaa nga koo mën da ngaa tabe. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna, balaa nga koo mën daa fekk nga tabe.
Ko yooyu ay wasaa'il la, waaye bokkut ak wasiila bi ni wute Yàlla.
Waaye déedéet, bokkul ak wasilatullah
bi nga xam ne mooy tax nga mën a am Yàlla.
Bi nga xam ne nag mooy tax nga mën a am Yàlla.
Tudd ab taalibe.
Tudd ak taalube nag.
Mën a amuk taalibe.
Mën a amuk taalube nag. Wasila googu nag moom nit lay doon te Alxuraan a koy wax.
Ah, jëmmi nit lay doon.
Jëmmi nit lay doon.
Xanaa du yem ak nit ñëpp kon.
Déedéet, du yem ak nit ñëpp. Xam nga luy tekki werante boobu? Ndax nit lay doonam déet?
Waaw.
Alxuraan a koy leeral. Wat tabix, boo bëggee egsi ci man, wat tabix, toppal. Koy topp mu ne sabila, yoon wi ngay topp. Yoonu kan? Mu ne man anaaba ilayya. Alxuraan neewul wat tabix sabila maa anaaba ilayya de.
Defu ko xayru xaaqil.
Déedéet.
Da ko def xaaqil.
Maa wa kay. Fi mu toll su ma la bëggoon a wax luy sa diine, du ma la wax man diinu ka. Dama naan la maa diinu ka. Kenn du wax man kitaabu ka. Da nga naan maa kitaabu ka. Waaye man rabbu ka ngay wax.
Kuy sa borom.
Kuy sa borom. Waaye doone luy sa borom. Ndax loolu day mel ni sa borom mbir la te du mbir. Ndax kooku moo sàkk mbir yi. Looloo tax Alxuraan ba muy wax, bu ne woon wattabix sabila maa anaaba ilayya, loolu mooy firi toppal yoonu li lay andi ci man. Bu ko defee dañ naan kon wasilatullah day doon mbir moo xam da nga koy war.
Ah, kon loolu xanaa moo firi aaya bi ni man yahdillahu fa huwa al muhtadi.
Fa huwa al muhtadi.
Wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida.
Waaw.
Man Yàlla ku ma gindi nga gindiku, waaye ku ma nar a réeral ku ne du ma la boole kilifa gu lay jubal di la wan yoonu Yàlla.
Kilifa gu lay jubal.
Di la wan yoonu Yàlla. Kon comme nar a gindi, faaw mu boole la kilifa gu lay jubal di la wan yoonu Yàlla.
Waaw.
Ah, kon daal wasila jëmmi nit lay doon.
Jëmmi nit lay doon.
Kan nit la?
Wattabix sabila man anaaba ilayya. Yàlla bi mu ne nit la ba pare, dani man anaaba ilayya. Foofu la Yàlla rëdd yoonu murit nag ci Alxuraan.
Yoonu murit ñëw na ci Alxuraan.
Wattabix sabila man anaaba ilayya. Toppal yoonu ki lay indi ci man.
Loolu noonu doon yoonu murit.
Xam nga lu tax mu doon yoonu murit? Nee naa la balaa ngay doon taalibul laa, day fekk nga doon muridu, da ngay bëgg Yàlla ba noppi.
Bëgg Yàlla.
Da ngay doon murit ci Yàlla.
Bu am volonté pour dem ci Yàlla.
Bu am volonté pour dem ci Yàlla, maanaam am cofeel ci sunu borom. Mbëggeel googu nag Yàlla da ko junj sahabatu rasul yi.
Ah, nu mu leen ko
Daa wax ak àddina. Ne leen yaa ayyuhal lazina amanu.
Waaw.
Ñëpp ne tekk, mu ne man yartadit minkum an diinihi fa sawfa yaati llaahu bi xawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Ah, bu leen tayle seen diine de. Képp koo xam ne jaay na diineem ci yéen, na ngeen yëg ni Yàlla mi ngi andi na kuréel goo xam ne kuréel la ko def.
Kuréel.
Waaw. Dana fa indi kuréel goo xam ne nag moom, ñoom buñ dikkee seen xàmmekaay mooy dañuy bëgg Yàlla. Yàlla bëgg leen.
Ñoom kuréel googa.
Ñoom kuréel googa. Sëñ Ablaat Mbakke, xalifa Sëñ Tuubaa ba, saa bu tollaan ci laaya ji, danaa laaya ji day rafet man njort ci ni sunu borom ba mu koy wax yoonu murit la doon junj. Kon gis nga Alxuraan na muy junj kuréel goo xam ne dañuy bëgg Yàlla, Yàlla bëgg leen. Loolu mooy taalibul laa. Kon sunu borom rëddoon na yoon wu jëm ci moom.
Xanaa kon yoonu murit lu universel la, nekkul loo xam ne pour ab gox la nanga, ndax bëgg Yàlla moom kuy ab jullit rek dalaa war.
Jullit war na la. Sallallahu alayhi wa sallam nee na, seen ngëm du mat mukk li fekk bëggu leen ma. Laa yuminuuna ahadukum. Kenn du gëm Yàlla, kenn du gëm ci yéen li fekk gënaluma leen seen ndey, man Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, gënaluma leen seen ndey, seen baay ak seen jëmmi bopp. Keroog Seydina Ababacar daa jóg ne ko yaa ma gënal sama ndey ak sama baay ak sama jëmmi bopp. Mu ne ko yow sa ngëm mat na. Seydina Omar daa di jóg daa ne ko man day gënal nga ma sama ndey ak sama baay, waaye fi mu toll nii gënalu goo ma sama bopp. Saa sallam ne ko kon sa ngëm matagul. Mu doog ak diir, ndax Omar alxaqu ma Omarin, ku dëgg woon la moom. La nekk ca moom lay wax.
Toog ak diir dikk ne ko man de yëg naa ne fii mu ne yaa ma gën a sama ndey ak sama baay ak sama jëmm bopp. Salaa salaam ne ko kon nag sa ngëm mat na.
Kon yonente bi fii gën a lugg la sa ndey ak sa baay ak sa bopp, sa ngëm matul.
Sa ngëm matagul.
Ah, loolu lu muy tegtale bëgg Yàlla.
Waaw, loolu day tegtale bëgg Yàlla, ndax Yàlla boo koy bëgg da nga koy bëgg ci jëmm.
Ah, xanaa kon moo tax yahoodi bi nee ko nahnu abnaaullahi wa ahibbaahu, ñun de Yàlla comme say doom, ndax doom daa baaxoo bëgg wayjur.
Waaw.
Te dañ laa sopp.
Waaw.
Mu ne leen qul in kuntum tuhibbuuna Allaha
fattabi'uuni yuhbibkumullah la ca teg.
Kon ci yonente bi la ñuy dëggale bëgg Yàlla.
Kon ci yonente bi la ñuy dëggale bëgg Yàlla. Gis nga kon mooy wasilatullah.
Kon yonente bi wasila la.
Wasila la, loolu dinaa ci ñëw léegi. Waaye kon léegi maa ngi ci yoon wi jëm ci sunu borom ak kuréel gi nga xam dañuy bëgg seen borom.
Waaw.
Yàlla junj ko ci Léegi nag Yàlla fi mu teg darajay taalube, kon da koo teg darajay gëm.
Alxuraan.
Da ngay gëm ba pare taxulaa doon taalube. Te boo gëmee mboolem xeetu ibaadaat yi da nga koy jëfee. Nga yegg ci darajay mu taxun taxulaa doonu taalube. Nga dem nag dajeeg wasila bi. Kon wasila Alxuraan da ko andi.
Andi na wasila.
Andi na wasila. Léegi nag wasila boo dajeeg moom daa am lu leen di lii yéen ñaar.
Lan moo leen di lee?
Day am luy dox seen diggante.
Loolu lan la?
Liy dox sa digg ak wasila gi mooy almubaaya, mooy jaayante, mooy jébbalu.
Da nga koy jébbal sa bopp.
Da nga koy jébbal sa bopp.
Ne ko jébbal naa la sama bopp àddina ak alaaxira.
Sama bopp àddina ak alaaxira.
Nit moom nan lay jàkkaarloog moroomum nitam?
Waaw.
Koo xam ne cër bu mu xool ci boppam gis ko ci moom, di ko jébbal boppam.
Moo lay wan ne wasila ba nag mënut a doon nit, maanaam day yor jëmmi nit.
Ah, waaye am na leneen lu ko tàqaleeg nit.
Leneen lu ko tàqaleeg nit. Loolu nag dana leer ci biir waxtaan wi. Njëbbal googu yi nag moom jëmmi wasila bi, maanaam xanaa xamoo ne Alxuraan andi na ñu yor jëmmi nit te du nit.
Ah, loolu am na.
Seydina Jibril.
Waaw.
Bi muy ñëw ci Sayyidatuna Maryam, jëmmi nit la yor bi. Wazkur fil kitaabi Maryama idh intabazat min ahliha makanan sharqiyya fattaxasat min dunihim xijaaba fa arsalna ilayha ruuxana, lu mu ca teg, fatamashala laha Basharan sawiya.
basharan sawiya.
Basharan googu Jibril lay tekki. Seydina Jibril ñëw na fekk sahabatu rasul yi toog ak sallallahu alayhi wa sallam, mu ñëw nuyoo ñu fay ko, mu ne dama doon laajte luy liimaan. Salaa sallam ne ko mooy nangam, luy lislaam mu ne ko mooy nangam, luy lixsaan mu ne ko mooy nangam.
Te lu mu ko wax mu ne ko wax nga dëgg.
Te lu mu ko wax mu ne ko wax nga dëgg. Daal di wëlbati ku jàll. Bi mu génnee saxaaba yi am ñu génn di ko xool gisatuñ ko, ñu ñëw ne ko am nañ jàqare. Nabi ne leen lu leen jaaxal? Mu ne leen ki fi ñëw bi mu fiy ñëw day gisuñu fenn fu mu jaar ñëw, te fii ku fiy ñëw dana jekk sax dana yàlla nga pënd nag, te moom gisuñu ko mu pënd. Kon mel na ni bu ñëwee jógewul fi nit ñi jóge. Bi mu dikkee lim lay laaj mel na ni xam nga ko, xam na ko, ndax lépp lu mu la ci laaj boo ko tontoo danaa laa waaw wax nga dëgg. Kon xam na lim lay laaj. Ñetteel ba bi mu génnee ànd nañu ak moom di ko xool waaye gisuñu ko. Salaa salaam ne leen Jibril la woon. Yàlla moo dikkoon yónni ko ngir mu dikk ngir jàngal leen ci seen diine. Moo taxoon mu andi laaj yooyu, laaj yooyu ngir yéen la woon. Te moo ne Jibril ku ne xam nañ
du addis boobu ñu tuddee ummul ahadis. Nday addis yëpp.
Mooy nday addis yi.
Kon daa abboon mbuusum nit.
Daa abboon mbuusum nit.
Andi ko.
Te du nit.
Te bokkut ak lay réalité am.
Képp koo xam ne da ngay def koo gis mu yor jëmmi nit nga jàppe ko nit, waaja dana la romb te doo ko xam. Looloon dal ci sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam du nit te mësta réer. Te moo ne Alxuraan danaa ko xanaa réeroo woon ma gindi la. Loola meneen mbir la. Maanaam yooyu wet maanaam xam naa danañ ci dikk ci émission yii di ñëw.
Kon wasila.
Waaye mbirum wasila
daa tudd, daa yor jëmmi nit waaye am na lu ko taqale nit ñi.
Waaye am na lu ko taqale nit ñi. Mooy day yóbboo ci sunu borom. Ndax day yegg ci Yàlla, mën a yóbboo ci Yàlla ba noppi am ndigalul yóbboo ci sunu borom.
Waa kooku lu ko léegi Yàlla, ndax Yàlla moom, Yàlla mi ñëpp bokk, moom mu mën a am sañ-sañam ne dafay yóbboo, te am sañ-sañam ne ku ñëw mu yóbbu la ca.
Waaw.
Xanaa kon kooku Yàlla da ko jox beneen wàccuwaay bu bokkut rek.
Mooy ndigal.
Ah, ndigal la ca am.
Day am ndigalul yóbboo ci sunu borom. Mooy tax kooka boo jaayanteeg moom, maanaam jaayanteeg Yàlla.
Moo tax wa daaxeen ilallaahi bi isnihi ñoo koy gunge.
Moo ca jafe.
Bu amul siraajan muniiran du mën a am.
Waaw, bu amul déedéet siraajan munir du mën a am. Ndax lan? Booy woote te amoo ndigalul Yàlla, koo woo ku ne bu la wuysee fa nga ko jëme mooy ci ak réer. Donte ne nag am nga daraja yi toll ci mën a woote, waaye boo amul ndigal maanaam mënoo woote. Kon wasila mbir moom yi te coow li bari ci ndax nit lay doonam déet. Alxuraan taqale xam ne wasila maanaam nit lay doon. Léegi nag li lay léeg wasila bi ngir nga tudd ak taalube, loola mooy da ngay jébbalu ci moom.
Jébbalu ci moom.
Mooy lan? Mooy da ngay def istislaam. Jébbalu nag coow la loo xam ne sëñ Saal bari na lool ci diine. Werante bi dikk na ci. Maanaam mbirum jébbalu. Mooy lan? Mooy jaayante. L'islam sax baat bi jébbalu lay firi. Maanaam istislaam, c'est la soumission. Baat bi ñëw ci Alxuraan ay yoon. Mu am ñaar nag. Ñaari jébbalu daa am. Dafa am jébbalu goo xam ne ki koy def, kooka nekkul ci diine, daa war a tuub dugg ci diine.
Mooy yéefar bi.
Mooy yéefar bi. Kooka day def istislaam dugg ci biir diine. Mooy jébbalu gu njëkk yi.
Mun nañu woye tuub.
Moom la ñuy woowe tuub.
Am na njébbal goo xam ne ki koy def day nekk ci biir diine.
Waaw, xam ne jullit la.
Waaw, ne jullit la. Dem ba yegg ci tolluwaayu ngëm. Dem ba yegg ci tolluwaayu ragal. Alxuraan ne la foofii nga toll nag ak jébbalu dalay daal di war, mooy jaayante.
Te fekk na doon nga jullit, di julli, di woor, di natt aska, daj Makka.
Waaw.
Lu lislaam digle nga def ko.
Lu lislaam digle nga def.
Yàlla xëyaat ne la du doy mukk feeg wëlbatikoo boole ci jébbalu.
Boole ci jébbalu.
Aha di.
Léegi nag bi ñuy tàqale ñaari istislaam yi, dañ ne bii istislaam la, waaye bii almubaayaxa la. Mooy lan? Mooy jaayante. Mooy dugg nga nag ci biir mbir mi. Waaye faaw nga jaayante ak sunu borom nag ci di jëfe ndigalam ba mu jeex tàkk te boole ko bàyyi tere. Jébbalu gu njëkk gi muy istislaam gu njëkk gi, yéefar a koy def dugg ci diine. Bu koy def dañ koy seere. Léeg-léeg imaam a koy seere. Ku ko mën a seere baax. Maanaam seere ni diw mii maanaam dugg na ci biir lislaam. Ay baat moo ko koy def. Moo tax wax lu am solo la. Baat bi muy wax te mu boole ko ci diine mooy laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah Sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Lii boo ko xasee wax, seere nga ni dara amul lu dul Yàlla. Nga jóge ci kéefar muy dëgg ci yow. Nga seere ni Yàlla Yàlla, sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawam. Def nga istislaam gu njëkk yi. Tàmbale nag maanaam dugg ci diine. Fekk gëm nga téere yi, gëm nga, gëm nga, gëm nga. Sa ngëm nag mën naa bañ a àgg fenn fi. Ndax salaay salaam ba ko gaaña naan gëm nanu, Yàlla dañu ko nee leen ñoom kat bu nu wax ni gëm nanu, nanu wax ni kat ñoom kat dugg nañ ci diine. Waaye lay ngëm nekkagul ci ñoom, ndax ngëm ay daraja la. Ca la waxee innamal muminina, maanaam dëggi dëggi way gëm yi.
Qaalat al a'raabu aamanna qul lam tu'minu.
Waaw.
Walakin qulu aslamna.
Ma nga noonu.
Wala maa yadxulul iimaanu fi quluubikum.
Waaw.
Wax nga dëgg.
Ngëm nekkagul seen xol.
Ndax innamal mu'minuuna lazina aamanu billahi wa rasulihi.
Summa lam yartaabu la ca teg.
Wa jaahadu bi amwaalihim wa anfusihim fi sabilillah. Ulaa'ika humu saadiquun.
Ulaa'ika humu saadiquun. Ñi gëm dëgg mooy ñi nga xam dañoo gëm Yàlla, gëmuk yonentam. Boole koog di jihaat ci yoonu Yàlla. Nu ñuy jihaade? Mu ne bi amwaalihim, dañuy joxe seen alal. Luñ cay teg mu ne wa anfusihim, dañuy joxe seen doole. Ulaayika humu saadiquun. Mooy lan? Ñoo ñii nee na ñooy dëgg dëgg jullit ñi ci biir lislaam.
Kon waa lislaam ci seen biir Yàlla da leen digalaat jébbaluwaat.
Da leen digalaat jébbaluwaat. Ñaar yëpp nag ñëw na. Istislaam ju njëkk ji moom ku ne xam na ko. Mooy tuub ci kéefër, maanaam tàbbi ci njullit. Geneen jébbalu gi moo créé coow ci lislaam. Mooy ndax nit dana nekk ci biir diine maanaam ñëw jébbalu. Jamonoy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam na ni saxaaba yi defoon nañu almubaayaxa, istislaam googu ñaareel gi nga xamante ni suñu borom da ko digle, wax ne nañu wuti wasila. Loolu moo lay won ni sallallahu alayhi wa sallam wasilatullah la, ko yóbboo ci Yàlla la. Loola ma nga xewoon ca bayxatu ridwaan, ma nga xewoon ca Udaybiya, te taarix bi waa lislaam yëpp jàng ko, Alxuraan wàcc ci. Inna allazina yubaayixuunaka innama yubaayixuuna Allaha yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man nawfi bima ahada alayhi llaha fa sa nuutihi ajran azima la Alxuraan wax. Bañ jébbaloo ba noppi sax ak diir gërëm na leen. Laqad radiyallahu anil muminina is yubaayixuunaka taxta shajara. Nga xam ne foofa sax dalay tegtal ne ndekete wasilatullah moom ak sunu borom wuute wunu. Xam nga lu tax? Dañuy dem leen ngeen jébbalu ci moom, ngeen jaayanteeg moom. Inna allazina yubaayixuunaka, dëgg-dëgg ñi jaayanteeg yow yonent bi, dañoo jaayanteeg sunu borom. Yadullahi fawqa aydihim, dañuy tàllal seen loxo. Nga jël sab loxo teg ci seen kaw. Soo jëlee sab loxo yow yonent bi teg ci seen kaw loxo, ñoom nanu xam ne loxol Yàlla moo nekk ci seen kaw loxo, te moo ne loxol yonent bi ne ci seen kaw. Moo lay woon ni kon wasiila boo ko toppee dalay tegtal sa borom. Istislaam jooju Seydina Ibrahima def na ko. Keroog ba muy tabax Kaaba ga, moom Ismaila. Wa iz yarfau Ibrahimu alqawaida min albeyti wa Ismail rabbana taxabbal minna innaka anta samiul alim rabbana waj'alna muslimayni laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka. Keroog la Ibrahima di ñaan jiblu ci Yàlla, lu ca Yàlla teg wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim rabbana la ci Alxuraan di wax.
Aslim daa mujj na ko aslim.
Aslim la ko mujj wax.
Mu ne xaala aslamtu li rabbil alamin.
Aslamtu li rabbil alamin. Te ñoo ñii ngay ñaanal xéewal yii, soo demee na nga leen wax nit ñu jébbalu. Bi mu dikkee dañ yaa bani inna Allaha astafa lakumu diin fala tamutunna illa wa antum muslimuna. Kon gis nga ni Ibrahima ba muy jébbalu ci Yàlla, fekk na mu doon way gëm, fekk na mu doon ab yonent, fekk na ñu koy tabaxloo Kaaba ga, fekk doon xalilullahi, doon ab yonent, doon rasulullahi, Yàlla yónni.
doon xalilullahi, Di inni jaahiluka linnaas imaaman.
Linnaas imaaman, nit ñëpp Ibrahima, Seydina Ibrahima doon seen imam. Ba noppi di ñaan Yàlla naan ko damaa bëgg a jébbalu, Yàlla naan ko Ibrahima aslim. Muy def istislaam. Kon istislaam wàccul kenn ci biir lislaam. Léegi nag wasila bi, boo defee istislaam def almubayaa, moo lay jëmee ci Yàlla.
Kon diggante wasila akuk taalube ak njëbbal gi ci xew, maanaam loolu yi moo nekk ci biir. Maanaam ñett yooyu.
Dana gën a yaatu jiwaat sax ci beneen émission.
Dana gën a yaatu ci jotaay, ndax fi mu toll jubluwuñ cee waxtaane wasila rek.
Ndax tàngoor ga.
Jubluwuñ cee waxtaane maanaam ak njëbbal rek, ndax ak njëbbal danañ ci ñëw. Mbirum wasila danañ ci ñëw. Ak taalube itam maanaam danañ ci dellu siwaat, maanaam Serigne Saliou Samb.
Léegi Serigne Touba.
Waaw.
Lan moo tax fu ñu tuddee ak taalibe xel dem ci moom?
Wax nga dëgg nag.
Muy yoonu murit.
Wax naa la léegi ak taalube fi mu jëm.
Ah, ndax wax nga ne ko ci lislaam.
Waaw.
Wax nga ne ko ci biir ci saxaabatul kiram.
Waaw.
Leeral nga ne ay cëslaay yu bari it ci xisaat yi.
Waaw.
Lan moo tax kon fu ñu tuddee ak taalibe rek xel dem ci yoonu murit, xel dem ci Serigne Touba, te daa mel ni loolu luy alxuraan yàgg junj la, lu waral loolu?
Waaw Sëñ Sall. Boo bëggee dem Paris, bëgg dem lool Paris, xamoo yoon mu fa jaar, mu fa jëm. Jékki-jékki rek am jëmm ju jëppeelu sa kanam ne la Paris laa jógee.
Paris ga nga bëgg a dem.
Paris ga nga bëgg a dem.
Waaw.
Lu mu wax da nga koy déglu di.
Ah.
Bu nee dama ni da nga koy déglu, ndax kii fa nga bëgg a dem la fa xew moo ko xam. Nga ni tekk, mu ne la fa laay dellu.
Maam taxawuma.
Taxaw ma. La ngay njëkk xalaat mooy ndax am na ku muy yóbbaale.
Waaw.
Mu ne la képp ku bëgg a dem dikkal.
Te laajuma kenn lu dul ñëw rek.
Te laajuma kenn lu dul ñëw.
Ñëw gi rek mooy condition
da ngay ñëw. Moo tax mu ne minallaahi la Sëñ Tuubaa wax.
Ah.
Taalibe bi fu mu bëgg a dem?
Ca Yàlla.
Ca Yàlla la bëgg a dem. Sëñ Tuubaa ne minallaahi, fa nga bëgg a dem fa laa jóge.
Fa la bàyyi ko.
Nga ni tekk, mu ne la ilallaahi nag fa laay dellu ci.
Sëñ Tuubaa ci Yàlla lay dellu.
Ca Yàlla lay dellu. Nga ne ah, mu ne la ayna muridullaahi, ana képp koo xam ne nag murit nga ak taalibe nga bëgg a dem ci Yàlla.
Ñëwal nu dem.
Ñëwal nu dem. Bi nga dikkee lim la wax mooy lan? Mooy da ngay dikk jaayante. Te jaayante gi ndigalul Yàlla la ci yonent bi. Sëriñ Tuubaa Yàllaa yëkkati ak taalube jox ko yonent bi, ne ko demal jox ko Sëriñ Tuubaa.
Yàlla sunu borom.
Yàlla sunu borom.
Moo jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Bi salaa salaam dikkee, xam nga lu mu ko wax?
Ah.
Rabbi asaabaka bi himma. Walaatu rabbihim bi darsi. Yaral sa mbooloo mii ci himma. Mooy lan? Def yitte Yàlla. Waxoon naa la diggante yitte, himmatu, muridu ak taalibu.
Waaw. Waaw, waxoon nga ko.
Kon yitte ji bu dikkee, da ngay mujj jaayante. Boo jaayantee doonu murid. Keroog Sëriñ Tuubaa nee na ki njëkk a jébbalu ci man
Ba pare na ko te bu leen yar ci njàng.
Déedéet.
Kase. Kon njàngum kase diis ci ami ak taalibe.
Déedéet, njàngum kese bu doon mooy tax am taalibe, Sëñ Mbàkke Buso du jébbalu ci Sëñ Tuubaa.
Sëñ Mbàkke Buso.
Laa ilaaha illa, Sëñ Mbàkke Buso bi muy jébbalu ci Sëñ Tuubaa, kaang la, fóore la, xaafis la.
Kon doon kaang, doon fóore, doon xaafis taxut a am taalibe.
Déedéet, daa boole kaang ak fóore ak xaafis jébbal boppam Sëñ Tuubaa.
Ak taalibe jafe na de.
Wilaayatu sax taxul nga doon taalibe.
Wàlliyu.
Déedéet.
Alaa inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, ñooñu nga ni teewul nga amuk taalibe.
Nee naa la taalibe mooy daraja ji féete kaw ji Yàlla joxe.
Wàlliyu taxut a amuk taalibe.
Wàlliyu bu doon tax am taalibe, Sëñ Aliou Seck du jébbalu ci Sëñ Tuubaa.
Ah, lu tax?
Sëñ Aliou Seck daa dikk di jébbalu.
Borom wanaar.
Sëñ Tuubaa ne ko noo tudd?
Waaw.
Mu ne ko Aliou Seck laa tudd. Sëñ Tuubaa ne ko xëkk saa wàlliyu sëkk nga.
Wàlliyu sëkk.
Mu boole wilaayatum sëkk jébbalu ci Sëñ Tuubaa doonuk taalibe.
Di sàkkuk taalibe.
Di sàkkuk taalibe.
Wilaaya kon may wut ak taalibe.
Déedéet, xutbaane yi sax mayewu ko.
Xut bu samaan.
Xut bu samaan.
Ah déedéet, universel, déedéet, attention.
Xanaa xamoo ni xut bu samaan bu doon tax a doon taalibe, Seex Ibra du jébbalu.
Maam Cheikh Ibra Fall.
Seex Ibra yemul ci doon xut bu de.
Ah.
Seex Ibra daa tolloon ci daraja foo xam ne Yàlla danaa ko dama ni mu dégg ko nopp bi di wax ak moom.
Waxtaan ak Yàlla.
Di waxtaan ak sunu borom. Boole koog nag di gis tànk Yàlla lu jafe nag.
Cheikh Ibra Fall.
Nee na maay toppi tànk Yàlla ba mu daw fa Sëñ Tuubaa. Yàlla mi mus nay xibaar ak njëbbalam, Sëñ Musaa Ka nee na.
Waaw.
Ba wax ni Yàlla mi ko moom moo ne ko Bàmba la moom raasi ko te jox
Te Sëñ Musaa Ka nee na Cheikh Ibra xibaar loolu.
Cheikh Ibra xibaar loolu. Kon Cheikh Ibra Tolloon na moom ci di diggante ak Yàlla.
Ne Yàlla mi ko moom.
Yàlla di wax ak moom. Ndekete toll sax ci di déeyoog Yàlla, Yàlla di wax ak yow taxuta amuk taalibe. Cheikh Ibra daa boole maqaama moom mu ñëw jébbal boppam Sëriñ Tuubaa. Kon ak taalibe daa fort.
Ak taalibe kon moo ëpp lépp.
Kon ak taalibe mënee su ko waxtaane ci ab jotaay Sëriñ Saliou Samb.
Déedéet. Te Cheikh Ibra Fall moom foo tuddee ak taalibe xel dem ci moom.
Xel dem ci moom.
Ndax moo jàngale ak taalibe.
Ndax moo jàngale ak taalibe.
Dana am émission spéciale nag mbirum Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina.
Rek faaw ñu jël ko.
Ah, loolu mënta ñàkk.
Mel na ni waxtu wi ñett nañu.
Ah, waaw.
Waxtu wi xoj nañu Serigne Saliou
Ah, ndeysaan, jëwriñ universel Boubacar Konaté, waxtaan wi am na solo, développement bi kenn ñi mu wula woon a dagg, waaye sunu technicien di Laay Sekk mi ngi ñuy xamal ni waxtu wi xoj nañu.
Dëgg la.
Moo tax émission bi faaw danañ ci dellu siwaat.
Wallaay.
Waaye sant nañu ci développement bi nga defal ci ak taalibe. Xam naa ni suñ demee ba dikkaat rek, da nga noo indil relation bi mu am ak xam-xam.
Bi mu am ak xam-xam.
Bu ko defee li leen di boole seenub ànd ak benn kenn ku ne ci ñoom ñaar nan lay soxlaa moroomam, insha allahu.
Incha allah.
Dañoo toll nag ci waxtu yi dab nanu. Waaye nag ñu ngi leen di yëgal ne nag dugg nañ ci weeru gàmmu, weeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Kon seen tombum ñetteel mooy numéro 3, dañuy dikk nag ci spécial gàmmu, ndax gàmmu jëriñ universel coow li bari na ci de. Loolu war naa am spécial ñu indi ci ay fariñ fàcc ci seen jotaay bii di xam-xam ak taalibe. Waxtu wi nag moo nu dab, ñoo ngi jéggalu ci gàttaay bi wala xabaabal gi. Kon wa axiru daxwaana wasalaamu aleykum, jërë ngeen jëf.